Jërë ngeen jëf.
C'est parti pour revue de presse bi, Mohamed.
Jaajëf, jaajëf Pape Cheikh, jaa ngeen jëf. Ñu dooree ko Observateur mi xëy ak ñun ci wàllu politique, xëy ak ñun ak ki nga xamante ne ji moo di njiitu réew mi Macky Sall, mooy njiital parti bi nga xam ne moo di APR. Moom Macky Sall, journal bi nañu ci daje bi nga xamante ne ji secrétariat exécutif national bu parti bi doon nañ ko amal bërki démb, li mu fa wax gaa yi bokkal parti leer na, moo di nañu ànd ak alliés yi, rafetal ànd bi. Képp koo xamante ne yaa ngi def forcing, képp koo xam ne yaa ngi xëccoo ba ñu jox la jiital la, boo perte bu boobaa naa la sanctionné, li ca war danaa ko def. Macky Sall moom moo wax loolee ay gaayam. Ba tey ci biir Observateur, ci biir journal bi dem na bay faram fàcce la mu ca gis moo di waxi Macky Sall joojee mënoon na cee bañ a sori. Lu tax yéenekaay bi nañu ci biir parti bi am na ñoo xamante ne ji bëgguñoo ànd ak kenn, bokk na ci Mariam Badiane mi nga xam ne taxaw na ne du mës a topp ci ginnaaw kii di Barthélémy Dias. Boo demee ci diwaanu Touba ba tey Observateur nañu firnde la ma nga fa, ndax Moustapha Cissé Lo moom la mu yor bëgg ko bokk ak kenn. Ñu dem feneen xooli leneen muri ci Sud Quotidien mi xëy dikk ak ñun ci ñi nga xamante ne ji dañoo xewal wàllu transhumé, di nekk ci benn parti bu yëfee doxatul nga dem ca beneen. Journal bi nañ ñooñee am nay député yu nekk ci Assemblée nationale, bokk na ci Djibo Ka, bokk na ci maître Djibril War, bokk na ci honorable député Cheikh Seck. Bu seeni pexe sottee, transhumance dootu amati. Loi contre la transhumance moom la ñu bëgg andi koon ci réew bu Sénégal ngir mbiri transhumance yooyu ñu daal di koy dakkal fii ci Sénégal. Enquête dina kay xëy dikk ak ñun ci jëwriñ gi nga xam ne moo amee affaire étrangère, mu di kan? Mankeur Ndiaye. Mankeur Ndiaye ci lu aju ci table de la presse mooy invité enquête dina kay. Bari na lu mu waxtaane ak journaliste enquête yi, bokk na ci lu aju ci wàllu transhumance gi ma junj sànq, bokk na ci lu aju ci seen parti bi di APR, lu aju ci élection locale yi, la xew ca réew bu Mali ak la xew ca Guinée Bissau, ba ci accord de partenariat économique yi, lépp Mankeur Ndiaye wax na ci. Ci biir journal bi ma ngi cay wax di wax ak Omar Sarr ci ne na ko leer na Dagana moom dootu fa gañeet, ndax lu mu amul ci 18 ans yi weesu mënatu ko am ca diwaanu Dagana. Le Quotidien moom dikk ak ñun ba tey ci gouvernement boobu ak loo xam ne war na ko suxal. Li mu gis ne moom la ñu war a wax moom journal bi di Le Quotidien moo di lan? Lu aju ci taux de croissance économique bu Sénégal dafa ndetteelu. Journal bi fa mu ko teg nee na ci atum 2013 yëf yi mi ngi toll ci 2,6%. Loolee tax nag yéenekaay bi nañu li nga xamante ne ji mooy ndawal FMI fii ci réew mi, ki nga xam ne moom mooy directeur wàllu étude ak prévision économique fii ci Sénégal ak ministère des finances, convoqué nañ leen ci diwaanu Washington ngir ñu leeral yëf yooyu, xoolit nan la ñu ko war a doxalee ba mu leer. Loolee Le Quotidien moo ci dellu si waat. Enquête dina kaay moom dikk ci leneen loo xamante ne ji nit ñi ñi ngi ko bëgg a xam, muy lan? Mbirum Karim Wade. Karim Wade mi nga xam ne tey jii journal bi neen dañ ko woolu ci cour répression enrichissement illicite, Libération moo ko wax. Yéen a kaay bi dañ nag ci téesante, ci dàggasante bu moytuwul dana fa am bu dee nangu naa wujje. La tax moo di woo nañ ko moom Karim Wade, woo nañ Elimanel Diop, woo nañ maître Patricia Ly Diop, woo nañ maître Mamadou Diop, woo nañ ki nga xam ne moo di Cheikh Diallo. Ñoom ñëpp Libération nee nañu dañoo war a daje ca fi nga xam ne moo di ca cour répression enrichissement illicite ngir jàkkaarloo ak kii di Karim Wade ngir leeral li nga xam ne moom la ñuy wax. Le Quotidien gis ci mbir moomee leneen, mu di lan? Tuuma yëpp jamono ji ña nga jëm ci ki nga xam ne moom moo di Karim Wade. Mi ngi nii, toutes les accusations mènent à Karim Wade. Ñu bàyyi Karim Wade moomee dem seeti Populaire ak keneen koo xamante ne ji ma nga kaafu defante. Mooy kan? Kii mooy Mbacké Fall, mooy procureur général bu chambre africaine extraordinaire ñi war a àtte Hissène Habré. Démb janoon ak taskatu xabaar yi, moom procureur bi fa mu njëkkee moo di CNRA bi ne layob Hissène Habré mënuñu ko wane ci télé. Procureur bi nee na loolee CNRA lu mu mën di wax, traité bi ñu bind ba teg ko moom moo gën a fort. Ba mu ca noppee dafa dal ci avocat bi di El Hadji Diouf. Moom Mbacké Fall nee na El Hadji Diouf na yemalem peccam ci Bara Mbaye, El Hadji Diouf na bàyyi magistrat yi nga xam ne mi ngi leen di song. Moom maître El Hadji Diouf di avocat bi, député bi na bàyyi policier yi nga xam ne mi ngi xotti seen worma. Lu ko mooy danañu porter plainte, ñu lever immunité parlementaire am, defante ko ak moom mi nga xam ne moo di El Hadji Diouf. Ba tey procureur yamu ca de, ndax nee na El Hadji Diouf ba tey ci Populaire la wax ji, bu fekkente ne li muy woote ni citoyen bu baax la, nay góorgóorlu ci impôt mu di ko fay, góorgóorlu it mu mat moo gën li muy wax. Walfadjri wax ci moom leen mbir diggante procureur Mbacké Fall ak maître El Hadji Diouf. La mu ca gis mooy El Hadji Diouf dans le viseur du procureur. Ci gàttal procureur teg na ko ay gë. Tey ñi ngi sàkku ci El Hadji Diouf avocat bi mu teggi tànkam fu mu ko teg, lu ko mooy dana jur ab defante ba ñu sax ba dem porté ji ko plainte ngir leeral moomi le mbir. Menn mbir moo xam ne sénégalais yi démb ñëpp ci kontaan, dégg na sànq ngeen koy junju ak Malal Junior Diagne ci wàllu tàggat yaram, mu di lan? Demba Ba mi sigil Chelsea, sigil Sénégal, sigil boppam. Waa Sport xëy ci dellu siwaat, moo di lan? Paris Saint-Germain ñàkk na demi-finale Ligue des Champions, Chelsea dem na, Demba Ba moo ko fa yóbbu. Journal bi xëy di koy yuuxu Demba Ba ji foo toll di ko dégg. Beneen yéenekaay boo xam ne noonee la ci dikke moo di Stade. Stade yéenekaay lam ñu xamal moo Chelsea ma nga ca lu aju ci demi-finale Ligue des champions, Demba Ba yóbbu na Chelsea fi nga xam ne moo di ca àjjana. Ma dem ci wàllu sunu lambu mi dikk ak ñun ci leneen loo xamante ne ji ñëpp bëgg nañ koo dégg, combat kii di Gris Bordeaux ak ki nga xam ne moo di Tyson. Xalaatu Kati Diop, entraîneur u Yékini la. La mu wax ma ngi koy wax Gris Bordeaux, nee na Gris Bordeaux combat bi warut a taxaw rek di xaar, faw mu engagé ko, bu mu xaar te it bu mu toog di néggandiku. Leneen loolu it wax na ko, mi ngi nii, nee na bu xelam nekk ci wàññi poids am na ko bàyyi noonu. Ki bëgg a yokk poids am mi ngi ci sunu lamb ba tey, guy gi la borom simple. Guy gi démb ci open press ba li mu wax journaliste yi mooy poids am daf koo bëgg a yokk, daf ci bëgg a yokkaat yeneen 10 kilos. Pape Cheikh, damay jeexale ak loo xamante ne ji xam naa ne gars yi dinañ ko ree ba sonn. Kii benn waay la boo xam ne Libération xëy nañu xamal ne doomu Algérie la, mu di ab algérien. Waa ji dafa defoon njombe ca Chine, gars yi di ko wër, mu daw, jàpp nañu ko. Xam nga fan lañ ko jàppee? Ah Pape Cheikh,
Dama déggul dara, dama déggul dara ci li ngay wax. Nee naa leen ñu yokk.
ma ne ayca Libération moo ñu ko xibaar, mu ne kii benn waay la boo xam ne dafa defoon njombe Chine, dañ koy tuumaal dafa rey nit, mu dawee Chine Sénégal, Mexe lañ ko jàppe, Mexe waaw, ab ci ab algérien, algérien.
Ama ngi nelaw. Nga ni lan nga ni? Waaw. Aha. Waaw. Ñëw fan? Fu mu dem ci Sénégal? Ma nga ngaay. Ngaay nag dafa neex de. En algérien. Ngaay dafa neex.
Ah doy na, doy na,
Xam nga Sénégal xamuñu valeur dëkk boobu di ngaay.
mais nag day neex a xàmmee ci biir fo waa dëkk ba, xam nga bu nekkoon Dakar sax
Wax dëgg yàlla.
Waaw.
Waaw, mu tane.
waaw, mais ab algérien ca ngaay moom waaw dana neex a jàpp de.
Dem ngaay. Mouhamed, jërë nga jëf.
Pape Cheikh, merci beaucoup, jaajëf.
Merci. Voilà, ñu ngi lay jox rendez-vous ci RFM toute la journée. Merci. Et puis suba nga dellusiwaat ci revue de presse bi. Que du bonheur avec nos amis qui réagissent. Soda Kassé, Soda Anta, Anta Sare, Denago Anta Thiam, ñu ngi lay béggee bu baax. Nam nga sa yu baax waaye léegi rek muñal. Et puis fàttewuñu soxna Mousli Kassé ak waa marché HLM yëpp. Ruquma ba boo fa duggee, cantine boo dugg am na téléviseur, dañuy àndandoo ak ñun ci Yeewu Leen bi. Donc ñoom ñu ngi leen di béggee bu baax. Ki ñu fekk si di Papa Ndiaye Coppet, tubaarkàlla nga toog fekke lépp yaa ko wax Kumba gay ndugi marché leket baag ci diggu bopp.
Dëgg la.
Donc ñaari mbir yoo xam ne da nga koo fésal te dañ ciy waxtaan dans quelques minutes. Muy jóg job bi ñuy waxtaane ak jeeg buy xëy di dem marché.
Dëgg la. Dëgg la.
Ah, kenn waratul nelaw ndax nelaw dafa xewi.
Dafa xewi.
Na ñëpp jóg. Youssou waxoon na ko, nañu gàddu ileer yi.
Jublu ci waar wa. Tool bi mooy Sénégal, waaw, ku nekk bu la sa dawee bul fàtte sa réew.
Tool bay Sénégal, ku ne bu la wërsëg dabee bul fàtte sa réew.
Waaw, loolu dëgg la.
Message boo xam ne kenn dootu ko fàtte. Te dëgg-dëgg woy bii di lu bees ngeen koy doog a dégg en exclusivité. Daañ ko tàngal et puis indi nañu ay sabara. Tey ñaata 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 sabar laa indi tey sax? Ah, juróomi cool wala?
Waaw, juróomi sabar yi bëri na, Pape Cheikh.
Gis naa fa mbëng
Bëri na de ah.
Waaw waaw.
mbëng.
Kon tey sabar gi sàjjeeti rek.
Talmbat ndeer.
Ah, ma jaar ak yéen fi ma daan jaar ak yéen rek.
Ndeer ak lépp a ngi fi tey.
Gorom.
Ah, que du bonheur, n'est-ce pas Mousli?
Maa la wax lii.
Et puis Migna Gueye, on t'oublie pas. Adama Tall ak Awa Tall ñooy sa yaay, ñu ngi lay béggee bu baax. Ñu jël téléspectateur bi mujj, Mado itam mu ngi ki bagaasam ci truc et astuces yi, xam naa dina intéressé Awa Ndiaye. Mais en attendant yor naa fi loxo juróom boo xam ne dama ko bëgg a joxe léegi.
Juróom.
Loxo juróom.
5000.
Loxo juróom rek laay def.
Ah, loxo.
Waaw, loxo juróom rek. Loxo juróom rek. Ku dugg ma jox ko 5000 fii ba 11h.
Waaw waaw.
Loxo juróom.
Ah waay, ku baax.
88 628 22 22 wala ci yeneen numéro yi, n'est-ce pas? 628 18 28, voilà. 88 628 18 28, loxo juróom ku dugg am 25 000 ma xool.